Guddal fanam, dafal ko wér ak waajur yi fi nekk yëpp. Ñaanal suma waajur bu góor bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna, ak bépp waajur bu jiitu. Di ñaan waajur yi fi des, Yàlla guddal seen fan. Di nuyu Sénégal yëpp nag, di nuyu assistance bi, di jiital ci nuyu bi Père Manga 2, di nuyu Luc Nicolaï, promoteur bu mag bi, di nuyu les sages, di nuyu amateurs yi, di nuyu tey plateau bi dafa riche puisque ku nekk ngi fi, di nuyu communicateurs yi, di ko di teg nuyoo bi ci loxo suñu papa Khadim Samb, di nuyu suñu mbokk leader en activité yëpp yu fi nekk, di nuyu kër kilifa diine yu nekk Sénégal yëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant, di nuyu 14 régions Sénégal yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu Parcelle 1 ba 26, di nuyu tamit ñi ma àndal ñëpp ak waa Rock Énergie. Ba ci kanam, incha Allah.
Ñoo ngi lay jox kaddu gi, Ama Baldé, salaamaaleykum.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ, di ñëw sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di santal sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di santal sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant njabootu sëriñ Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex Mbacke, sëñ Takko, sëñ Afia, di sant njabootu sëñ Fallou yëpp, di sant sëriñ Saliou Mbacke bu baax a baax. Maa ngi santal sëriñ Saliou Mbacke, maa ngi santal sëriñ Saliou Mbacke, di sant sama papa ju fi nekk ñëpp. Maa ngi sant plateau bi, di nuyu sama adversaire, maa ngi ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama doomu nday Malo Seras, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Naan ko nii la ko bëggee woon muy roi des arènes, maa ngi ñaan Yàlla na ko suñu borom mottali. Jërëjëf.
Ama, daje bi yàggoon nañu ko bëgg, mi ngi soog a am tey. Looy wax Modou ak ne nga sa doomu ndey ñi la ko bëggee woon, roi des arènes, nga war a bëre combat boo xamante ni roi des arènes nga ci war a dajeel, wàccaay bi ak foo ci toll?
Waaw, champion moo dama koy sant bu baax a baax, dama koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam na xëy na nii rek la mënoon demee, ni boo ko yàggee topp yàggaa bëgg, nii rek la mën a demee, waaye nekkuma noonam, nekkul sama noon. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg si làmb bi, Yàlla na ko suñu borom kàttanal, dooleel ko ba bis ba. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga, di sant bu baax a baax, di sant nag waa Pikine bu baax a baax, di sant li Nicolas bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ñu ko ñun ñii yëpp lii lañ si bëggoon tey, muy sama supporter yi ñu doon wax yow, xëy na xër rek, waaye lii ñun ñëpp lii lañ bëggoon. Di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal Lions yi, Yàlla na leen suñu borom may ndam suba bu neexee Yàlla. Ñooñu ñaan Yàlla na leen suñu borom may ndam. Jërëjëf.
Ama, nit boo ko yàggee topp, yàgg koo bëgg ba war a dajeeg moom, lu la ciy xaar ak loo ci war a jëf?
Waaw, lu ma si xaar xam naa ko, lu ma si xaar xam naa ne champion la, waaye man doomu champion la. Xam na di ñaan Yàlla nañu si borom defal jàmm le 13 mars.
Doomu champion war a bëreeg champion.
Waaw, champion la, xarañ la, champion la, loolu biti la fanaan. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama mbokk yi, di ñaanal waa Guinée bu baax a baax, di leen woo si combat waa Guinée, waa Sinthiou Ousmane, waa Sédhiou Sebbe Ponka Yoroba Kunda. Xam na maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Kolda bu baax a baax a baax, di gërëm nag waa Wal Jaxal, sama dëkk turandoo Kaolack, maa leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Jolof, maa ngi woo waa Jolof bu baax a baax a baax. Fépp pulaar nekk rek, xaal pulaar nekk rek, maa leen woo sama combat bi.
Ñu gis ne Modou Lo bi combat bi terew ba léegi génnul benn yoon Sénégal. Mi ngi woon Sénégal di préparer combat bi. Ñu jekki-jekki am fi combat bi toll, Modou sàq dugg France, tey lay dugg ñëw. Modou Lo, yëg ba tax nga daw wuti doole dikkat?
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Sarr, maa ngi lay nuyu d'abord, di wax fi ñu waroon jiitu muy Lions yi war a football suba. Di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam, parce que mérité nañ ko te Sénégal yi soxla na ko bu baax a baax. Di leen ñaanal ndam bu rëy rëy, Sénégal yëpp tàllal seen loxo ñaan gaynde yi indi fii coupe bi, incha Allah. Waaw, ñun moom comme ni ñuy wax rek, làmb moom duñ ci gan. Xam nga, amaana pré ñu doon sax pour génn, parce que combat bi, xam nga, yi fi jaar, feebar beeg yooyu noonu, fii lañ nekkoon doon liggéey, di contact, di def lépp lu ñu war a def quoi. Mais comme toog nañ benn temps bu gàtt, ñu am lu ñu war a dem motali, ñëwaat rek, loolu moo waraloon dem bi, parce que làmb ju nekk rek ak lu mu laaj quoi. Waaw, dafa laajoon nag incha Allah dem tuuti ñëwaat, moo waraloon dem bi.
Ama nekk mbër moo xam ni dalaa ñeme trop, dalaa ñeme trop, ñaari baat ñett ba sax keroog bi ñu waree daje ci arène nationale, dafa ni Modou Lo su mënee na indi ngembam face to face bi ñu njëkk fi bëre, bu ñu paree doog a bëre le 13. Ñeme googu Ama ñeme la, jaaxalu la tuuti?
Ah, xanaa de kenn warul jël adversaire di ko ragal. Ah, li mu def loolu la war a def rek, xam nga, waaye wax ju bari jaru ko. Li ma ko tontu ci li mu waxoon, dégg na ko.
Man nee naa ko sama oto foo fu ma toog ngéem mu ngi sama oto, moom laay doxantoo, moom laay defee lépp.
Mais na ñëw ñu laal ko nii.
Ah.
Na ñëw ñu laal ko nii.
Ama neen nañ ko maye léegi nii.
Non, parewul, day soob rek.
Tey sama ñaari gaañ.
Ana waa CNG, pare ngeen?
Non, moom parewul, moom parewul, day soob rek, day wax ni rek.
Maam Serap Fall ñu maye ko.
Gis nga xoolal, wax dafa yomb. Wallahi wax dafa yomb. Waaye le 13 yow doo dara, xoolal wax.
Ñi ngay toojante sama ñaari gaañ.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sama ñaari gaañ.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ah, lambu dekki na.
Wallahi.
Ndaw rëy.
Ma ne Ma ne.
Sax sax.
Ay ca Modou, waaw Modou.
Modou, waaw.
Day wax rek. Dama la.
Sama gaañ yi, may leen ko, may leen ko mu ñëw.
Lu bëy lekk di cib cibi, moom la xar lekk na miit. Man munuma am bis bu ma dépassé ci làmb, bis bu nekk am naa ko. Isam la du moom moo may def loolu ma warul def wala mu wax loolu lu ma warul wax.